Ñoom ñu njëriñ seen bopp moo gën lu ñuy def, amul benn njëriñ. Loolu la, amul benn njëriñ.
Dëgg la, defe naa ne gars yi, jeunesse bi dinañ ci bàyyi xel bu baax. Mais tamit lan nga ñu mën a wax rek ci clip bi nga xamante ne sa doomu ndey moom lay waaj a génne fan yi, puisque yow yaa nekk manager am, lépp sa loxo la ko bàyyi, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, clip bi yàggatul, yàgg nañ toog di ko tourner, yàgg nañ dem fu ne di ko tourner, mu doon lu métti lool si ñun nag, ñu am problème moyen. Mais teewul dañ koy gérer di doxal suñu dignité quoi. Parce que ñun ñu am doy lañ ko, parce que ñu ngi liggéey quoi. Waaw, clip bi nag balaa ñu ko tourner métti na si ñun trop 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 trop, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais alhamdulilah ba tourner nañ ko, monté nañ ko, masterisé nañ ko, def nañ lépp. Léegi ñu ngi toog xaar benn affaire bu ndaw rek moo si des, benn affaire bu tuuti moo si des, mënaguñ joxe date bi nag, mais xam naa ne yàggatul incha Allah. Na ko gars yi wéet dem si page am ñu abonné wu, Ziglo Essa May Junior. Ku dem foofu noonu nga abonné wu, nga wéet YouTube, nga wéet clip bi, bientôt rek dina génn incha Allah. Yee kii doon monté clip bi moo nekk DMK. DMK, yaakaar naa ne sax moom faram Dental TV la, moom mu ngi foofu noonu, moom monté clip bi. Job na ko job bu nice. Man moom scénario yi rek laa nekkoon di gérer ak yenn affaires yu ndaw yi laa doon gérer quoi. Yes, mais xam naa bientôt rek incha Allah gars yi dinañ jot ci clip bi quoi.
Waaw, macha Allah, gis ngeen rek comme ni ma ko waxee rek, amoon mbégte ak contentement rek jàkkaarloog ñaar ñi nga xamante ne ay jeunes lañ, am talent, macha Allah, mën lu ñuy def, mais nekku rek dañoo casé wu ci wàllu musique bi. Ku nekk yor na li nga xamante ne soo jógee ci musique bi rek moom ngay dem defi. Ñuy conseiller bépp jeunesse bi nga xamante ne ci ak domaine booy munti yëngu rek, na nga yëngu ci domaine boo xamante ne boo toogee rek nga sentir sa bopp à l'aise, ndax nit ki lépp looy def sentir sa bopp à l'aise rek, def naa day facile ci yow. Mais laataa ñuy tëj émission bi rek, damay remercier ki nga xamante ni moo nekk, macha Allah, fast food bu nekk fii nii biir Dalifort, di def yi nga xamante ne mooy ay fataaya yu am jom. Gis ngeen ko, fataaya yaa ngi nii nekk benn 150 la koy jaay. Képp ku ci soxla rek, boo ñëwee fii nii Dalifort, wetu pharmacie Nafetiti rek, boo fi ñëwee dinañ la jox ci yi nga xamante ne moo nekk loo soxla rek dinañ la ko jox. Ay hamburger lépp lay defar, ba day defar tamit di livrer di yóbbu. Def naa loolu nekk na loo xamante ne tamit jeune bu ñuy encouragé la nekk fii nii biir Dalifort. Mais laataa may quitté ak ñi nga xamante ne rek mooy samay invité, di amoon mbégte bokk ak ñoom plateau bi rek, dañ may defal ay freestyle fii nii rek, ngeen déglu ko, ngeen xamante ne ñii nekkuñu ay artistes yu ndaw, macha Allah, ay artistes yu mag lañ. Di leen ñaanal carrière boo xamante ne carrière bu kawe seen njort, ba ñuy toogaat ci yeneen plateau yu gën a mag yi di leen ci suivre, di leen invité, macha Allah. May wax rek di jox Laas mu defaral ñu benn freestyle, bu paree rek ma jox Essa May tamit.
Yeah, noonu la demee. Yo, it's your boy Last Ghetto from Niveau Low. I am represent Daf Ghetto. Ay booy nañu joobi te bàyyi sama tuur tànk dëgg laay doxe, maay seen buur. Du ma wax di leen saaga ndaxte dañ ma juur, dem leen mën ci lépp ni mbalax bi si su nduur foog bit si du mag yem baaleen ci xel.